Ñu dem nag kon ci li nga xam ne mooy li Sénégal yi yëpp gis mu bari lool, ay rang, ay mbooloo yoo xam ni gëj naa koo gis ca jamonoy wat ya. Mbooloo moo xam daal ginnaaw kàddu Ousmane Sonko Assane bi mu jógee ci lañ ko gis, muy parrainage boo xam ne ma nga wullee ñaay. Léegi laa lay wan koo xam ne man ba ma koy xam ci organiser ay mbiru diine ak yooyu laa ko xamoon, mbiru politique musu cee wax. Ma nga yore ay fichier am, nga gis ca 111 ma ngay wër di def li nga xam ne mooy kii ñu ni biir réew ak biti réew daal yor yor dafa seetlu ni ñaari fan yi engouement bi ni mu méttee daal gannaaw kàddu Ousmane Sonko.
Waaw, am na solo. Parrainage yi moom gis nañu ni ñu ngi koy def. Maa ngi gis sax Bambey di lambar lambar bu demee si ab maire bi parrainé ko pare yëkkati 100 jox ko mu def si poosam. Xam naa moom dana si tekki bu fekkee du ko joxe. Bu dee nag dafa am ku ko yabaloon fii sëy mi ngi koy siifur na ko laaj xaalis bi ndax dafa war di joxaale xaalis bi. Beneen bee Touba gis naa ne ñu ngay dugg sa biir kër ya di parrainé di ñibbi. Am na si sax ñi may dégg ñenn ñi ñaan waaw ana Baay Faal yi fan lañ nekk. Waaye nag Baay Faal yi loolu moom yaakaar naa ne ku dem seen kër sax ñu parrainé la. Ku am fiitu dem seen kër dañ lay parrainé ndax ay doomu aadama lañ te am nañ ndigalu def ko. Kon nag am na si yoo xam ne jërut sax ñu siy tudd ay Baay Faal wala ñu siy tudd affaire yi ndigal. Ndax koo xamante ni sangu na ba seet wecc, sol ay yéreem rafet, laal parfum, ñëw ba sa kër, salaamaaleykum, ana borom kër gi, nga ne maa ngi nii, ñu ne ah ñun kat dañ doon wut ay parrainage. Nga génne sa carte d'identité jox ko, jox ko café mu naan, mu génn dem si geneen kër. Yaakaar naa ni loolu du lu ñuy tere. La ñuy tere mooy politique ak mbumbaay ak xumbaay ak def li sëriñ bi tere. Waaye nag boo xoolee si yeneen koñ yi moom nee naa la yenn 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 mbooloo yi dajaloo yi ndox mu manqué la, ñu taxaw di xaar ndox am wala ñuy taxaw di xaar ab ceeb bu ñu war a séddale wala leneen ak leneen, ñu foto mbooloo moom naan lii sunu mbooloo la. Bu dee yi nga xamante ni gise ngeen nag loxo ak loxo carte d'identité ñu joxe ko, looloo na ngeen jàpp
Waa Assane xaaral. Assane xaaral.
Bàyyi ko ba mu yeggale fii nga soog a ñëw.
Ah
Carte d'identité loxo ak loxo, aywa dégg ko ba mu yeggale.
Dégg ko fi mu jëm.
Waaw, xam naa fi mu jëm léegi da ngay bàyyi ba mu yeggale bii ba xam nga nee na lee photo la. Nee na nga romb mbooloom jaambur photo ko. Léegi mi ngi ci vidéo, léegi déglu ko vidéo bi kay. Bàyyi ko.
Ma xam ne gis am mbooloo rang leen nga foto naan oh xoolal mbooloo mi wër di parrainage, loolu yomb na loolu. Mbooloo yi dañuy rang bari na, nañ ba loolu. Beneen beet loxoog loxo nga gis carte d'identité mu doon koo xamante ni xam nga ko mu lay parrainé, na la leer ne kooka parrainé na bu yàgg. Parrainage yi jeex na bu yàgg. Waaw, nit ñi parrainé nañ ñëpp ndax ñi matal mën naa ne candidat yi ñoom Pape Djibril ak ñëpp matal nañ te Sénégal bëreewuñ noonu. Kon nag ñii doog di jóg bëgg ni matal nañ, mataluñ ñi kii ñuy jël ñëpp ñun parrainé nañ ba pare. Nañ si bàyyi xel bu baax a baax a baax.
D'accord.
Waaw.
Léegi yow séddaleem bool boobu ak ceeb boobu noonu, comme yaa fi aaye wax lu dul dëgg, yaa ko fi aaye léegi. Yow am nga certitude que ni yow ñii di dañ doon séddale nangam ak sàngam?
Waxuma la lool de.
Loo wax?
Dama la gis am mbooloo.
Waaw.
Ñu dajaloo fenn, moo xam dañ fay séddale ceeb wala dañ fay jëndee nga photo naa ni ñii dañuy dem.
Waaw, dama ne Waaw, moom laa la wax, yaa fa tudd séddaleem ceeb, moo tax man la est-ce que yow am nga confirmation que ni mbooloo yooyu ñu photo ay séddaleem ceeb?
Wanu ma ne léegi am mbooloo moo xamante ni dañ ne ñii dañoo rang di parrainage, man la ñii parrainage suñ.
Waaw, d'accord. Non, maa ngi ci ceeb bi, man maa ngi ci ceeb bi.
Nga Waaw, xam naa ko, mayit maa nga fee. Nga xool ko ba xam ne kat ay la yeween ba ma la diree si ceeb bi ñoragut, léegi fee moo ñor, ceeb bi toggaguñ te tey nañ ko ba sebet ko, waaye da ngay dem fële gis nga mbooloo mais man la ñii parrainé wuñ, am mbooloo lañ te ñooy jàppoon nañ ne ñuy parrainé la te parrainé wuñ.
Wa de yaa ma xëcc ci ceeb bi, ñëwal ci ceeb bi. Kon kay ceeb bi waroo ko woon a tey. Mais ñooñu teewul ba léegi. Waa léegi ñooñu teewul ba léegi ay carte d'identité la ñuy jëli.
Buñ ko jëlee mën nañoo parrainé ku leen neex.
D'accord naa ak yow lool. Léegi
Ab ni dañoo yaakaar ne Sénégalais buñ gis rek Pastef la ñuy wër pour parrainer. Sénégalais yëpp jàpp nañ ni ñëpp rek Pastef la ñuy parrainer. Koo gis ne Pastef yow damaa bëgg parrainer foo bokk nga ni 111 kaay parrainer ma yëkkati xaalis jox la. Loolu loolu du kiiwul.
xam naa ñaar na war nga ko bàyyi sénégalais yi yëpp ak gaa yi. Moo du nee na la gaa yi ñana.
Ak gaa yi loolu Muudu day wax gaa yi moo dàq wax gaa yi. Waaw, gaa yi moom ñëpp koy wax. Demal joxal hélas.
Alaaji, sujet bi démb lañ ci naroon a ñëw.
Waaw.
Xam naa ñu joxe waale ci leen loo xam ne nag am na ku ma ci wax que ni liñ doon wax démb fausse information la, mais du information bu ñu joxe. Muy 1 million yi ñu doon wax ni am na ay nit yu ko collecté pour kii bi, du information, mais lu ñu gis la ci réseaux sociaux yi ñu ni Bassirou am na ñu dajale lu toll collecté ci 1 million pour parrainage bi. Noonu lañ gisee ci Amadou Ba tey bi ñu xëyee ñu ne am na 3 millions ci parrainage, am na ñu ko weddi. Sànq ci jomet bi ñuy def nee naa la am na ku defaat ni Bassirou Diomaye Faye am na 4 millions parrainage. Xam nga yooyu yëpp ay mbir la, du information, mais ay mbir la yu ne ci réseaux sociaux yi bu ñu defaale émission ñu koy tudd, mais nekkul xabaar bu ñu joxe que moo wér, kii am na lii, kii am na lële. D'accord.
Waaw, xam nga de yow pareen saa yenn yi moom Da ngay xool rek ci ñi nga toogal nga def sondage pour mën a xam. Xam nga bu Amadou amee 3 millions de parrain.
Yàgg naa pare de.
Yow gis nga ku parrainé Amadou?
Kan?
Kii Assane laay laaj rek ndax da carrément rek ndax gis nga ko quoi.
Waaw,
Non, bu dee gis nga ko rek da ngay wax ne waaw gis na.
Man moom fekkee Yàlla dëgg la bëgg xam ma numéro ban la am sax bay gis.
Waaw. Waaw. Bay gis. Yow sooy bu yow gis nga ku parrainé Amadou?
Waaw, fekkee Yàlla dëgg la bëgg.
non.
Ndax gis nga ku parrainé Bassirou?
Waaw.
Yow ndax gis nga ku parrainé Bassirou?
Non.
Waaw, donc loolu rek doy na. Parrain saay sondage moom def leen ko ci yéen ñi nekk rek.
Non, affaire est-ce que du ñii dañoo médiatiser te ñii médiatiser wuñ?
Waaw, mais mais
Est-ce que du foofu la nekk, Assane? Ñii dañoo nangoo jël seeni téléphone de yëg ci ay kaw garab di filmer,
xam nga
Waaw, loolu la photo di photo
ah, di photo di filmer. Ñii nag peut-être dañ koo def ci discrètement.
ñi ci xel la.
non, xam nga loolu du question kii. Maanaam man ni laax yow nga gis nit koo xam ni pare na. Na man loolu laa leen laaj waaw, koo xam ni gis ngeen ko mu ñëw pare ne diw.
Ah, ku parrainé.
Laa wax de, waxuma la lu ñuy wane nii ci kii de.
Non, loolu moom gisaguma Non, loolu non.
Gisoo ko. Yow gis nga koo xam ni pare na ne diw.
Déedéet.
Waaw, man moom gis naa koo xam ni moom pare na te pare ne wut moom Amadou. Man gisuma ko pare ne Amadou moom, wax dëgg fa Yàlla. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy ne koo xam ni man gis teg naa ko bët nii mu pare ne kii.
Tey wax dëgg Yàlla ay kuréel yu bari ñu ngi may woo naa ma boo gisee ñu bokk Pastef yónnee ma seen numéro nee nañ ñëw fii dajaloo nañ pour ñu parrainer.
Voilà, donc loolu mooy xam nga sooy bon yoor yoor ah moo ko bind ah
Moom bari na
Yor yor, waaw, moo ko koy bindoon.
moo bind mbiru parrainage bi. Waaw, mbiru parrainage bi moom wax dëgg fa Yàlla bi ñu ko lancé yàgg na. Waaye defe naa ne biñ ne Bassirou Diomaye Faye mooy candidat Pastef ci la Sénégalais yi yëg ni parrainage démarré na.
Waaw.
Sénégalais yi moom amatul kuy taxaw ne yëguma mbirum parrainage bi.
Ok.
Parce que defe naa ni Bassirou Diomaye Faye boobu ba nëga ni mooy ki gën a siiw ci réseaux sociaux yi.
Mbirum parrainage.
Moom la nit ñi di gis. Loolu moom dama ne télé yi sax waroon nañ ci def édition daa dee wax lan mooy lii nu mu demee nii. C'est que dafa mel ni léegi man bu ma xoolee presse classique bi day mel ni dañu abandonné li nga xamante ni bi moom la ñu war a wane wala dañ koo ñeme wut a wane, man je ne sais pas. Mais en tout cas daal réseaux sociaux yi ngay gis nii ñoom boo fay xool di nga gis xibaar yi dëgg-dëgg li nga xamante ni mooy ci penc mi. Waaw, léeg-léeg nag moom am na ci yoo xam ne moom du c'est pas professionnel, mais nag di nga gis li xew moom, di nga am aperçu ne moom lii moom mooy li xew ci dëkk bi. Te bu njëkk ba loolu moom liggéeyu télé yi la woon ak rajo yi. Te parce que ay xibaar la.
Si.
Parce que tey Bassirou Diomaye Faye démarré na. Dëkk bi ñëpp kii.
Anamu ñu ni ma nga prison.
Waaw. Xam nga li doy waar moo tax am na yu bari yoo xam ne ndaw a koy def. Gis nga li doy waar, mais son bu da ngay gis sax ñoo xam ni ay mag yu yor ay faux yu parrainage di wër di ko def te mu wóor la ni ñii waa Pastef sax mën nañ leen a bañ a xam. Ñu yor faux yi dem di wër di wër parrainage di dugg ci kër yi.
Ok.
Loolu nag mbir la moo xamante ni mbir mu extraordinaire la. Donc nii nga xamante ne bi noonu la ko yor yor waxee, loolu mooy li nga xamante ne bi mooy li nit ñi gis. Donc nag gis ko wax ko moo ci am way laa nga gis ko it noppi ji di ko, mais kenn mënta tee géej geeg say loxo.
D'accord. Waaw, démb yaa ngi doon ñëw ci, nga baal ma, yaa ngi doon ñëw ci mi ngi doon sax moo doon ñu koy wan moo xam fii ci Sénégal noonu la mel ci diaspora bi.
Kenn mënta.
Yaa ngi doon ñëw ci démb nii dafa mel ni lii day xàllu yoon que mbir mi leer na ba pare, maanaam élection yi tey bu doon sondage ñu ne xam nañ ki ko gañe.
Non, leer na ba pare son bu c'est que xam nga man fi mu toll nii moom laa lay wax, moo tax ma ne la am na loo xamante ni bi maanaam buy ñëw da nga ci dut mun dara, da ngay xam ni mbir maa ngi, da ngay xam ni yëf yi jeex na. Nga président Macky Sall bi nguur gi di ñëw ci moom nit ñi nii lañ ko gisee, xam ni Ablaye Wade mii ñàkk na nguur gi, nguur gi fële la jëm.
Jeexal. Ok.
Loolu ne nit ñi gis. Bi la yoon nag moom Yàlla suturaal na ko bokku ci, waaye ku mu teg ak ku muy tam-tamal ak ñëpp dafa jeex foofu. Maanaam mbirum système ci boppam man ci réew mi Sénégal mbirum système bi ci boppam moo jeex. Maanaam système bi dañ naan jëlee nañ ñu 1960 ba 2024 la dakk. Loolu mooy li nga xamante ni mooy li histoire di bind. Système bi nga xam ni moom la Sénégal doon doxee, parce que gis nga après 2024 yeneen doxalin ak yeneen gis-gis mooy li am.
Ah oui.
Moo tax ñu bare non day am billaay non man si man ba ma lay wax ba nga ni système ak anti système la.
Yow kon da ngaa gëm changement kon anti système ak yooyu da nga ko gëm bu baax.
Man nekkuma di wax naan ay kii wa kii de, système la ak anti système
Yow mais gëm nga changement am. Na nga ko gëmee woon ci Ablaye, xam nga Ablaye Wade fekkewu ma nag jamono boobu, mais d'après li nga expliqué ak ñi nga doon dendal da nga doon wax ni Macky Sall dafay gagné Ablaye Wade.
changement. Waaw. Waaw. Waaw, Dama la léegi dama ne dama gëm Système bi moo fiy jóge.
Gisoon ko yow liir ko. Mais yow da nga gëm changement dina am ci système ak anti système. Ah oui, yow loolu nga gëm.
Daf fiy jóge moom. Ala kulli haal.
2024.
Billaay daf fiy jóge. Système daf fiy jóge sooy système bii ñuy dund nii ñuy dundee nii. Day dañ, leneen ay ñëw. Leneen lii ñëw nag moo tax sénégalais yi il faut que moo tax fi mu toll nii tiitaange gi bari di yii ngay gis nii yëpp ñiy dund ci système bi yenn façon dund yëpp dañoo tiit. Xam nga Sénégal mooy dëkk boo xam ne bii sooy Da ngay jàng ba xam.
Alaaji.
Mën. Daanaka doo fi liggéey parce que bokkoo ci système bi.
Ok.
Lépp da nga koy dajale ba pare mais bokkoo ci système bi. Gis nga ba ci gis nga musiciens yi daan dox nii bu du toon tey jii am na booy yu bari yoo xamante ni bi fël nañ ay talent yoo xamante ni bi confirmé nit ñi xam leen. Sooy bu gis nga li may wax ni dafa laal lu bari ay talent yoo xamante ni bi mën nañ. Fëgg nañ bunt bu ne kii gis nga internet leen fi fésal.
Si.
Bu du toon internet kenn du leen xam.
D'accord.
Du ñu exister. Yaa ngi dégg? Assane a ngi nii. Rajo bu ne woote na fa.
Waaw.
Kenn nangu wutoon xam-xamam.
Waa dëgg la.
C'est parce que lan?
Dongab daara la.
Dongab daara la. Ñu wutal ko ay étiquette ne warta wax ci rajo na doon fans. Maanaam dañ la naan fans ngay doon far Yaa ngi dégg?
Fan sama di ma supporté.
Yaa ngi ni bunt bu ne fëgg nga.
Waaw.
Ba mujj nga créer sa yëf bopp demal sa bopp. Nit ñi wutal si la moom la rajo yi di wuti.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Nga gis ni système moo la bloqué. Depuis lors système mooy bloqué nit ñi.
Waaw, loolu dëgg la moom. Si.
Man mii si biir naa mbirum système bu ma daje wutoon ak ku mel ni si Lamine.
Waaw.
Du damay naax saay.
Waaw.
Mais dajeek moom mu nekk koo xam ni ku gëm talent la, gëm mbiri nit moo tax mu gëm ma ba noppi dollil ma ci leneen.
Waaw.
Bu du toon ak bu doon toon ak dajewuma ak ku mel ni moom mënta ne parce que yu bari dañuy bëgg ngay topp seen ginnaaw di daw ci seen ginnaaw faale wuñu li nga man. Xam nga lan lañ faale? Mooy da nga leen a war a tarbiyu.
Si.
Yooyu mooy yi nga xamante ni bi moo tardeel réew mi.
Dëgg la.
Nit ki Assane bu mënee lii dañ xam ne Assane lii la mën.
Si.
Ñu jox ko ko. Mu ne ca. Yaa ngi dégg? Waaye nag Assane mi mën na lii waaye dafa war a nekk sama jaam. Dafa war a doxalee nii, dafa war a def nii, bu bëggee ma jox ko ko.
Daa dëgg la.
Yooyu mooy yi nga xam ni moo tardeel réew mi. Yooyu nag man damaa gëm ni
Dafay jóge.
Jeex na.
Ah oui.
Alhamdulilah.
Carte gi day
Durée de vie bi, durée de vie bi fii la yemoon.
C'est que moo tax ku jàpp ni mbir mi mbiru ay mbiru politique yi laa kii ak yooyu du mbir yooyu de, lépp yii yëpp day soppeeku. Parce que yëpp ay caaxaan la yoo xamante ni bi ñu ngi fi nekk. Boo gisee ma ñëwoon di créer émission ne xur dabb, xam nga wutoon concept la rek pour talent nouveau bi nga xamante ni bi xamuñu ko. Nga mën ko teg ci plateau invité ko parce que loolu mënuñu ko woon di am. À part Michael Souma li nga xamante ni bi moom la doon def di kii, comprendre nga. Mais bu am na ñoo xamante ni bi tey mënoo leen woon a kenn du leen xalaatuñ leen a teg sax ci plateau.
Non non.
Mais da ngay gis ñoo xamante ni da lay wóor na leen ñii ñuy yëkkati ci kaw ñii duñ seen morom. Mais système a leen téye ci kaw.
Ok.
Moo tax ma ne affaire bi dana màbb de. Waaw. Te bu màbbee rek réew mi dem.
Waaye Man li ma jaaxal, waa ji fii la taxaw ni barki dem maag yow Sénégal la ñu àndal.
Waaw.
Moo tax ñu néew doole. Moom fële la far. Yow nga naan lee dana màbb mu naan amiin. Xamul way ree la xamul sànq ba léegi mu ngi naan ah alhamdulilah amiin. Yow ngeen di màbb.
C'est que C'est que man loolu xam nga kañ laa yaakaaroon ni lay màbb.
Nga naan amiin.
Man wala wóor na Yàlla moo tax gis nga sooy bu reñu président Macky Sall man dama defoon lu bari dina fi jóge, xam nga lu tax?
Alaaji.
Parce que bu njëkk ba dafa am lu intellectuel daan kii Sorbonne laa jàngee, fële laa jaar, fële laa kii. Président Macky Sall nekk produit Sénégal. Jaar fii, jaar université, comprendre nga? Def li muy def yëpp, jaar ci kii nekk koo xam ne mi judd na 1900 après kii 61, comprendre, après l'indépendance.
l'indépendance.
Moo tax nga jàpp ñu bari amoon espoir tamit que ni yu bari dina fi jóge.
D'accord.
Mais ba léegi ñu nekk ci yi nga xamante ni bii tey mooy yi bloqué nit ñi.
D'accord.
Xooluñu lu nit ki man mais kii mooy kan.
Gaa yi dëgg la de.
Nit ñi lay xoolee sax beneen xool lañ lay xool. Système boobu nag daf fiy jóge de.
Gaa yi da nga bind alhamdulilah Assane gi kon yow bàyyi woo ci xel. Alhamdulilah kon yow bàyyi woo ci xel. Ñun ñu ñëwoon ñun ñooy néew di doole ji bi nga ne lii day changé moom au lieu que mu tiit bi naan alhamdulilah ah amiin.